Bisimilah, Allah barke borom Touba. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar ñëpp ñi nga xam ci fekk na leen ci waañ wi nga xam ci mooy Touba Ngéwal. Ñoom it ñu xam seen Pastef lool ci liggéey bi. Gis ngeen mobilisation bi ni mu amee solo. Kon dañuy teewlu rek jëwriñ làmp, kenn ci jëwriñ yi nga xam ci ñoo jiite liggéey bi, mu tënkal ñu liggéey bi ni ñu ko taxawale rek ak fi nga xam ci toll nañ ci, incha Allah rabbi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Barke Cheikh Khadim. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax, di leen siyaare baax, te di leen jox sa wàccuwaay baax baax, te di leen màggal baax ci bis bu tedd bi Yàlla dogal ñu daje fi te Sëñ Tuubaa rek tax. Ndax ku ne xam na ni moom lam ñu ni zajrun wala moom mu ilal ñaan yeedu bi Sëñ Tuubaa ne woon sama bis bu nekk feet lay doon biir àjjana. Loolee bi lii wane na ko. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye suñ sant dañ koy maanaam colole si maanaam cantuk jëwriñ Jibi Jaañ ak yéen jëwriñu tedd yi ànd ak moom liggéey bi. Ndax yaakaar naa ne yaatal liggéey bi moo waroon daaw ñu tàmbali maam ci waañ bi ngeen ñu seddee te sëriñ bi tax ngir maam ñu yaatal ci liggéey bi. Daaw dañ ko tàmbali, ren it Yàlla dogal maam ñu yeesalaat ko, ànd ko ak kuréelu waa Touba Ngiwal yëpp, waa Touba ak waa Touba Gaddaga ak waa Touba maanaam Daaru Salaam ci jëwriñ sëñ Maguette Seck ak mboolem ñuy sëkkal liggéey bi ñëpp daal. Waaye nag Yàlla dogal daal liggéey bi daal moom mu ngi ni comme ni nga gisee rek. Ñun nag ñu ngi sant ndax daaw Yàlla dogal na 20 mën a ngeen ñu sosoon, waaye ren jaante nañ bu ne 24. Waaw, loolu daal faral moom lañ kii ci liggéey bi, incha Allah.
Jërëjëf, sant nañ bu baax. Léegi mobilisation bi ni ngeen ko àndee nii, maanaam gis nañ ni taaru na lool, suñu yaay yi, suñu papa yi, ñëpp a ngi ci. Nan ngeen def ba mën a réussir loolu?
Waaw, loolu day maanaam dañ ci sant baax, ndax dañuy liggéey Sëñ Tuubaa moom dari maanaam saa yu ne rek la koy taaral rek, kenn ku ne war nga ci di maanaam xalaat ak di ci maanaam bàyyi xel. Ndax it maanaam nasër gi ak bëgg gi lépp maanaam mooy taaral bés bi rek. Fu ne kenn ku ne su ñoom ginnaaw bañ la sasee li nga war a jaayante ci sa diggante ak sëriñ bi, maanaam soxna ci njëriñ soxna Asu Njaay ak soxna Adama Dieng ak ñi ñu àndal ñëpp, ñoom dañ maanaam ngir maanaam ndem def nañu sas gi ñu leen laaj bu noppi daal, bu ñu sonn daal ñu jox leen ndigal ngir ñu fàggu ay laxasaay man koo taaralee bés bi daal, ngir maanaam war nañu moom daanaka xol yeeg bëgg-bëgg yëpp benn daal, te mooy maanaam am benn ndam rek pour maanaam dóor benn bit pour ñëpp gañane moo la war daal. Ñun moom nañ fay jaayante ba laxasaay ñu fekk ko defee noo xam ne maanaam kenn koy dangay gis sa morom ci sa jëmm ji, xam ne liggéey sa bi rek moom daanaka moom mooy waral daal.
Jërëjëf Maam Lam. Kon bu ko defee rek ñu tënk foofu kàddu yi. Xam naa gis ngeen mobilisation bi nga xam ci ni waa Touba Ngéwal def nañ ko ci seen waañ wi, xam ci gis nañ ci Pastef bu yaatu lool. Kon dañuy sant bu baax, ñu jéem a yegg feneen rek, bàyyi leen ngeen wéyal liggéey bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf waay. Waaw.
Bisimilah, ñi ngi ziaraat ñëpp te ziar ñi nga xam ci suñu yaay yi nga xam ci ñoom lañ fekk ci waañ wi, ñu nekk ci liggéey bi. Ñu ngi tuub sax ci dagg gi, waaye mënut a ñàkk. Buñ xoolee tamit ñoom it suñu borom daa dogal ñu bokk ci waañ yu bees yi nga xam ci ni jokk ci nañ ci liggéey bi, te gis nañ Pastef bu yaatu bi nga xam ci fekk nañ fi ak mbooloo ak taxawaay bi yëpp. Nan ngeen waajalee mbir mi ba agsi fii ak naka fan la liggéey bi toll?
Alhamdulilah rabil alamin, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba mi waral lii. Waaw jëwriñ, ñun ñoo ngi sant bu baax, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Waañu nag danay waañ woo xam ne fi mooy Touba Angle Pekes. Man maay soxna Kina Sène bëgg fàllu. Ñu doon waaj at bu nekk ñu dinu yóbbu fu ne, ñu dinu fa yóbbu. Baren soxna jëwriñ ji bi jox ñu waañ ni dem leen ngeen liggéeyal Serigne Touba. Waa koñ bépp ñëw fi nag, kenn desul, macha Allah. Wallahi la azim, barke Serigne Touba, sama xol dafa fees sax. Ñu ngi sant ñëpp ñu nu àndal waañ wi, soxna Batoor Lam, soxna Koddu Fall, soxna Maram Sarr. Ñun daal ñoo ngi sant koñ bépp, Angle Pekes gépp ñu ngi leen di sant parce que kenn desul, kenn desul. Soxna yi ñëpp génn nañ, sunu càmma yi ñëpp génn nañ, sunu papa yi, ndijaay yi ñëpp génn nañu. Ñu dellu di sant Serigne Touba parce que taxawal li yombul, ni bëreet rek nga ñëw tollu fi yombul. Ñii ñaan nag ci barke Cheikhul Khadim ak xasida yii nga xam ne moo nu tax di liggéey, lu nu man ren déwén Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Yàlla nañu dund ñun waa koñ bépp bay bokk ci milliardaire Serigne Touba yi. Damay jox soxna Batoor Lam ndax sama xol moo fees daal.
Bisimilah soxna Batoor. Gis nañ comme ni ko jëwriñ waxee rek, li nga xam ci liggéey bi agsi na fi, moom xolam moo fees, dafa kontaan ndax liggéey bi Pastef bi ñun sax yëg nañ ko, waaye liggéey bi fi mu toll gis nañ taxawaay bi yaatu na lool, macha Allah, ci koñ bi. Ban yéene ngeen ci am ak lépp li ngeen xam ne def ngeen, gis nañ ni mbana yi bëri na lool lool lool, macha Allah. Pastef boobu lan moo ko waral?
Waa santa Serigne Touba rek, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikhul Khadim, yow mi nga xam ne yaa ñu may wér ak gudd fan ba ñu mën a taxaw ba liggéeyal Serigne Touba. Waaye fi mu ne daanaka ma ne sama xol dafa fees, te jëwriñ soxna Kiné bu waxee rek daanaka mat na.
Dañu li ñuy wax daal mooy xanaa di santaat rek Serigne Touba, di ñaan Yàlla lii nga xam ne commencé nañ ko di ko door, ñu dund ba bu déwénee ñu yeew ay gileem, yeew ay nag. Di gërëm nag sunu càmmi ñi nga xam ne ñoo ngi fi démb berki démb ba nëgëni. Di sant soxna Codé Fall mi nga xam ne yaayam dafa xaw a feebar, ñu koy ñaanal Yàlla yëkkati ko jàmm ak salaam. Di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal équipe bi, muy soxna Fama Ñang, soxna Ndey Mbaay, soxna Maram Sarr, ñëpp daal. Di santaan nag soxna Kiné mi, ñu koy ñaanal ci kàttanu Yàlla ak Serigne Touba, mu liggéeyu Serigne Touba mi nga xam ne mi ngi koy liggéey, di ko liggéey ci Daaru Salaam. Ñu koy ñaanal ci weeru xaside wi nga xam ne muy journée xaside bi, ñu ciy sàkku ku nekk ñaan. Bu nu fi jógee balaa weer wee teru, yal na ko Yàlla may borom kër boo xam ne na nekk mbërum Serigne Touba. Ku fi doon liggéey it, yal na la Yàlla boole ci milliardaire Cheikhul Khadim.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf, ñu bokk ko. Kon jëwriñ, naka ngeen ni ngeen àndee ak jigéen? Waaw, gis nañ taxawaay bi ngeen xam ni soxna yi ànd ngeen ko ak ñoom ba liggéey bi agsi fii. Nan ngeen nekkee seen ginnaaw ba liggéey bi yaatu woon nii?
Waaw, jërëjëf. Comme ni ko soxna yi waxee rek, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant Cheikhul Khadim, ndax lii ku Yàlla dimbali moo ci mën a bokk. Lii su mënee am ba nu tànn leen ñoom ñi ren ji jox leen waañ wu mel nii, kon sant Yàlla la ci seen pas-pas ak seen taxawaay. Di wax ni teg nañ fi tey ji, foog naa ni lu mu gàtt gàtt 10 mbana ak ñaar yoo xam ne teg nañ ko fi ci boo xam ne tey ab tàmbali la rek. Di sant soxna Kiné mi bu baax, ñoom Marème Sarr ak jigéen ñi nga xam ne tey ñoo jiite lii ba man ñu cee boole. Kon nun du ñu def lu dul di leen sant, di leen gërëm, di leen wax naa, di leen wax ni leen ak daayira yi nga xam ne ñoom taw ak waa koñ bi, comme nin ko waxee, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Di wax ne daal ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di rawati nag yéen ñii nga xam ni yéen a taxawal bis bu mel nii ci dëkk bi ba nu man cee jaar ngir liggéeyal sëriñ bi. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant nag mbootaay yëpp yi ci koñ bi, ndax ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Jërë ngeen jëf.
Bisimilah, ñu ngi ziaraat ñëpp. Yéen a ngi ànd ak seen équipe technique bi nga xam ci ñoom ñooy saytu lu jëm ci wàllum audiovisuel ci liggéey bisu xasida yi. Ñu ngi wër waañ yi, ñu ngi toll ci waañu Touba Lébu, ñu feggoog sëñ Mbàkke bokk ci jëwriñ yi. Maanaam gis nañ liggéey bi, nan ngeen taxawalee ak nosu ba liggéey bi mën a agsi fii, ànd koog suñu yaay yeeg waa koñ bi yëpp.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, bandal asbala wa bandal basmala, sadi lisaani nawi janaani safi amaani wasi baraay. Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di santaat bu baax a baax ci liggéey bi ni mu doxee ci bañ koy door ba fi mu toll nii. Ndax boo gisee mbokk taalibe yi lan ko àndal ñun ñëpp, ndax dañ ni lu benn nit man ñaar moo ko dàq. Moo tax bi ñu dooree liggéey bi ñu saaxu mbokk taalibe yëpp, ku nekk ñu dox ba ci yow, wax la liggéey bi ni muy doxee ak ni nga xamante ni noonu la ko ñi koy saytu bëggee ak ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu dema def sunu kemtalaay kàttan ba nga xamante ni dinañ ko mën a def ba nga xam ne dina mucc ayib, ba nga xam ne dinañ ci mën a tase ngërëmu sëriñ bi. Moo tax mbokk taalibe yëpp teel na noo xëy si démb ba léegi ñu ngi woon ci liggéey bi ak di ko saytu. Boo xoolee ni fi mu ne nii noppi na, ñu war koo mën a ñu war koo jébbale ci heure bi nga xamante ni moom la ko mbokk taalibe yi soxla, war koo xewloo. Waaw, ñu ngi santaat baax, di sant ñëpp nag, képp koo xamante ne jàpp nga ci liggéey bi ak képp koo xam ne def nga ci sa ñaar dërëm wala def nga ci sa doole wala def nga ci sa xalaat, ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la ci ñaanal tawfeexi sëriñ bi, ñu dase seeg ngërëmu sëriñ bi. Luñ ci def ak luñ ci juum, Yàlla nu ko sëriñ bi jégal te fulal ñu ko, defal ñu ko ay xéewal, tasaare ko ci mbokk taaliba yëpp, ñëpp am ci fajuk aajo biir ak biti, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ak sëñ Baara, barke sëriñ Sidi Mbacke borom xaas, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, ñu ngi sant.
Jërëjëf, jërëjëf, sant nan bu baax, sant nan bu baax, jërëjëf sëñ. Kon aussi bu ko defee rek ñu wéyal liggéey bi. Barke Borom Tuuba, ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar ñëpp ñi nga xam ci ni fekk na leen ci waañ wi di Touba sump gi, ñu feggoog jëwriñi liggéey bi ak ñëpp ñoo xam ci ànd na nag ñoom liggéey bi. Ñu leen ziar, leen tuubal, xëy na waxtu yi moo ñu xaw a tënk. Dañuy laaj rek liggéey bi ni nga xam ci ni waajale ngeen ko ak fi nga xam ci toll na, ndax gis nañ Pastef gi ak yaatu goo xam ci liggéey bi yaatu na ko ak tolluwaay wi, naka ngeen ànd liggéey bi ba mu agsi fii?
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu di leen ziar. Suñu jëwriñ ñaafaal, suñu kilifa mi ngi nii, mais dama ubbi jox ko. Ah, maa ngi ziar waa awlu xasida ñëpp, di leen ziar. Liggéey bi moom dañuy sant ñëpp, sant waa koñ bi, sant jigéen ñi.
Jigéen ñi taxaw na taxawaay bu rafet, am pastéef. Koñ bi ñëpp, ñi fi dëkk ñëpp, ku fi nekk, ku fi nekkul, ñëpp seen addiyee ñëw na. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi sax ñoo la gën a bëgg yëf yi. Fajar la ni démb si heure bi ñoo ngi ci xool yeeg yooyu. Fajar avant góor ñi yeewu, jigéen ñi yeewu noonu, am pastéef, tëj seeni kër ñëw. Ñoo seen baax, sant waaw lu xas. Lii nag sagub ngaay la, sagub murit la, sagub lislaam la. Kon maa ngi jox jëru ñaafal mu tëj rek ñu ndax waxtu yi dafa jege.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Jëwriñ Lamine Fall, daanaka boo waxee ba pare mën naa bañ a te wax, ndax wax bi yëpp essentiel bi wax nga ko. Mbir mi du lul ak cant ak ngërëm. Cant li nag dañ koy jiiteel jëwriñ Lamine Fall mi taxaw, nga xam ne moo fi représenté axlu xasida ak axlu xasida yëpp. Fàttewuñu kenn, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa moom ku la ci boole ku ne da ngaa war a tànk ba sa tànk dem. Loolu moom li kii jëwriñ Lamine Fall wax nag, koñ bi moom amul murit, amul xaadir, amul tijaan, mun a fee xàmmee kenn kenn benn bokk ci benn tarixa. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, sant ko ak sant ko Sëñ Tuubaa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xale yu góor yi ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Yéen xale yu jigéen yi yegg koñ beeg maire yeeg ñëpp, liggéey bi daal jëwriñ Lamine ñëpp dañ cee jàpp. Tey nag la ca kanam rawuli bët la ñu xasoon wax ko, sunu tànk su ma jógee ba keroog ñu dugg su bu soobee Yàlla, Yàlla na yeex. Di gërëm ñëpp, di sant seen jibi nga xam ne moom mooy représenté kii jëwriñu ak lu xasida, di sant ñëpp ñëpp ñëpp. Mu li ñeen dañuy juum, mais am na ñoo xam ne am na bañ a tudd, muy ku mel ni Xaadim Caam ak jëwriñ Lamine Fall mi taxaw ak ñeneen ak ñeneen, ay Caam ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo sant liggéey bi. Allah kulli il faut ñu gërëm leen. Jëwriñ Taala Caam sunu doom fàttewun la. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax daal ni fi ñu tegoon sunu tànk daal démb fa la ko fas di teg incha allah, te lépp Sëñ Tuubaa rek la. Jërë ngeen jëf, di sant waa koñ bi bépp, di feddale kóllëre, di feddale ak cant xale yu góor yi ak xale yu jigéen gis nañ seen taxawaay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Lamine, day mel ni gis nañ Pastef bi nga xam ci waa Touba sumb gi ñoom amee nañ ko. Yan kàddu yu soññee ak ngay jëmale rek ci seen kàddu yi ak seen liggéey bu Pastef bi?
Waaw, bisimilah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ziyaare mbokki taalib yëpp, Cheikh Mouhamadou Lamine ak sunu wayjur wi sëñ Ñaa Fall ak mbooleem mbokki taalib yi. Di ziyaare bu baax soxna Seynabou Fall nga xam ne sunu bàjjan la, mun noo ñëw fii te ziyaare wuñ ko. Di santaat Serigne Touba bu baax, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi. Xam naa kaddu yi moom yu gàtt lay doon, yu jógee ci ndigalul jëwrin sëñ Jibi Diagne. Muy waañ wi moom, mbooleem waañ yi nii dem amul buñ ci yëkkati kaddu, waaye bii moom faaw ñu yëkkati sunu kaddu ngir pas-pas bi nga xam ne moo nu boole ak ñoom ci liggéey bi. Day mel ni mooy li sëriñ bi bëggoon, mooy kenn ku ci nekk jàppe liggéey bi sa liggéeyu bopp. Waaye waa Touba Sump gi nga xam ne mboolem daayira yi, waa kër sëñ Abdou Karim ak waa kër sëñ Afia ak ñëpp fi daje, ak Tiijaan yeeg ñëpp, loolu day liggéey suñu borom subhaanahu wa taala boo xam ni lépp dafa sell. Te it liñ leen waxoon daaw rek, waañ wi moom mbooleem waañ yi nekk ngaay yëpp jàmbaar la, waaye seen liggéey bii moom mën nañ cee sant sant goo xam ni cant xol moo ci ëpp doole, ndax ay wayjur ñoo fi nekk yoo xam ne jàmbaar lañ ci liggéey bi. Kon nag la ngeen xam ni moom lañ leen waxoon daaw rek, liggéey bi moom képp koo xam ni yaa ngi ci na sa xel dal, ndax borom Tuubaa aji màgg ji moo nu xamal ni saa yu ngeen saxee ci di ba liggéeyal seen aajo faju. Waqdi hawaaijal lasina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Te su ngeen guddeew fan di ma liggéeyal ba faatu àjjana ngeen jëm. Loolu kon Sëñ Tuubaa moo nu xamal ne ñun ay nit yi àjjana lan. Moo tax kenn du ci sonal saw yaram ci dara, da nga koy nekk teg ci bànneex ak mbégte ba faatu dem àjjana. Inna lazi zaaraxoo li xidmati fa lahumu diyaaru wasal janna. Te liggéey bii ngeen di yóbbu nag, ñin ko féetaleel nga xam ne sëñ Joogu mi nu àndal mooy jëwriñ ji ngeen war a fekki, ñin koy jox mën naa ne mooy waa ahlullaahi. Ndax tamit ñooñu kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa nee na jukki bi mu yor muy jukkim nooru daare, te waañ wi foofu la jëm. Jukkim nooru daare bi Sëñ Tuubaa ne diir bi ñu koy jàng ñoom ñi ngi julli julli goo xam ne seen diggante ak Yàlla dara doxu ci. Salli salaatan la tazaalu saatiha anwaaruha kulla hijaabin xaatiha maa salaami nuuruhu yutahiru qalbal musalli wa bihi yumahiru. Kon nag kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba koy jox waa ahlullahi, sa xel war naa dal, sa njort rafet, sa yaakaar gën a dëgër ngir ëllëg yaay man ci mboolem waañ yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, li ñu ci doole rek, ana soxna Cissé fu mu nekk, maire Soda Fall, buñ leen tuddee yéen ñaar, tudd nañu koñ bi yëpp, tudd nañu jigéen ñi ñëpp. Xaadim Samb, Ibra Diop, buñ leen tuddee tudd xale yu góor yëpp, gis nañu taxawaay bi, gis nañu la xew sax, ñu ngi leen sant leen gërëm. Wasalaamaaleykum.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar sëñ Moustapha mi nga xam ci moom lañ feggoon nii ak mbokk taalibe yi nga xam ci moom lañ àndal liggéey bi. Ñu ngi ci waañu Fathul Wahab, di bokk ci waañ yi nga xam ci mën nañ ni Buñ doon wax Pastef, ñoom kenn ëpp leen ci Pastef. Gis nañ yaatuwaay beeg taxawaay bi nga xam ci ñëpp am nañ ko, bokk taalibe bi. Liggéey bi ni ngeen ko taxawee ak fi nga xam ci toll na fi ak ba fi ngeen ko yéenee yóbbu, bu ngeen ñu ko mënee tënkal rek, lan lay doon?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziare mbokk taalibe yëpp, di sant Serigne Touba ci tawfeex bi ñu defal. Waaw, liggéey bi ñun li nga xam ne mooy ci suñu pas-pas mooy dañoo li ñu ñaan Serigne Touba mooy ñu dem ba bis bi lu ñuy soxla ci ñun lañ koy bàyyikoo. Waañ yi ak togg yeeg lépp sunu borom defal nu tawfeex ba ñoo koy sasoo, dañ naan ñun ñooy añal bisub xasida bi. Waaw, loolu moom mooy si wax li nga xam ne mooy sunu pas-pas. Fasatuñ yéene di dépendre ci ñi nga xam ne ñoo yore wàllu kuréel bi, di dépendre ci ñoom ci dara. Dañoo bëgg lépp lu mu mën a doon ñun ñu jaayanteel ko suñu bopp, suñu digganteeg sëriñ bi. Cee dinañ ko tàmbali ren, fas ko yéene di doxal, di ko wéyal nag ba faaw incha allah. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy sunu mébét, mooy sunu yéene, ca fas nañ ko yéene incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon dañuy gàttal rek, yàlla na suñu borom dogal li ngeen xam ne yéene ngeen ko ci waañ wi, ngeen amee ko nu kawe seen jot incha allah. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar sunu yaay yi nga xam ci ñoom lañ fekk ci waañ wi tamit, ñu ànd ak sëñ Moustapha ak mbokki taalibe yi yëpp. Gis nañ taxawaay bi nga xam ci ni sunu yaay yi am nañ ko ci liggéey bi. Naka ngeen àndee liggéey bi ak jëwriñ yeeg ñoom sëñ Moustapha ak góor yàlla yi, ak gis nañ fi tuur tànk yeeg ñëpp rek ci hôtesse yeeg liggéey bi daanaka jot amul, waaye dañuy sàkku rek ngeen sànni ci kàddu lu jëm ci liggéey bi.
Ah, maaleykum salaam, ñoo ngi leen di fay. Liggéey bi moom ñoo ngi ci rek de, waaw, ñoo ngi ci daal di dawal ngir jëmi Sëriñ Touba rek nag, te yàlla tax, ndax moom daayira bi moom wax dëgg yàlla day daayira boo xam ne Sëriñ Saliou Mbacke moo nu ko sàkkalan, moo ko sàkkalan tuut tànk yi. Léegi nag ñu bëgg mu dox nag, ñu boole seen yaay yi nag, nooy itam noo ngi doxal li nga xamante nii mooy wàllu liggéey bi, ndax liggéey bi su liggéey bi xasee jóg moom kenn du dul tëdd, kenn du dul nelaw, ñépp ci liggéey bi rek moo leen ñor, ca wàllu liggéey bi rek la ñuy doxal, te lu ko baaxal ak lu ko jëmale ci kaw rek, lu ko jëmale ci kaw ca kanam, loolu rek la ñuy doxal. Waaw, ñoo ngi nii wax dëgg yàlla sama ñii topp ci man ba ñu ci dara nag, waaw, ba ñu ci dara, gaynde Serigne Touba lañ, la ma ko waxee woon daaw rek, waxan nañ ko daaw fekkee diwén dañ kon yàlla na gën a yàgg te wér, te Serigne Touba jàppale nu, te Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, ndax ñun moom sant nañu, kontaan nañu, yokku noonu daal, yokkute daal lañ ci gis ñun. Waaw, ñun daal yokkute lañ ci gis daal. Waaw.
Yàlla nay gën di yokk bal ba faaw rek, barke Borom Touba. Bismillah, barke Borom Touba. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar jëwriñ ji nga xam ci moom lañ fekk ci waañ wi, waa kër Serigne Fallou ak ñëpp rek, waa koñ bi, yeneen daar yeeg yëpp. Liggéey bi gis nañ ni ngeen ko àndee, moom day mel ni pasteefu na lool. Loolu la ana lan moo ko waral?
Waaw, axusu billahi mina seytaani rajim. Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di gën a góorgóorlu si liggéey Serigne Touba bi nga xam ne sant sas ngeen ñu ko, kontaan nañ si lool. Maanaam waañu nag waañu waa kër Sëñ Fall la, waañu ñun ñoo suñuy morom ñoo ko bokk. Fii nag mooy waa kër Sëñ Fall. Kontaan nañ lool si ni ngeen ñu joxe waañu moom, dégg nañ si lool bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Waaw, kontaan ngeen lool moom, sant nan. Liggéey bi naka ngeen ko àndee?
Waaw, liggéey bi moom ñoo ngi ko ànd rek, ku nekk ku am 10, ki am 100 francs, ki am 1000, ki am 100, noonu lañ ko boolee daal, àndandoo ñun ñëpp, boole suñu 10 ak suñu juróom ba liggéey bi sotti ba mën a yegg fii nii moom. Ñun ñëpp ñoo ko ànd daal. Ñoo ngi ciy sant bu baax, di sant waa koñ bi, di sant maire yi nga xam ne moom lañ ko seqal bu baax a baax.
Ak sa jërëjëf, yàlla na sant gi law lool sax, ngeen yàgg a taxaw liggéey bi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Amiin amiin amiin. Waaw, d'accord, waaw, ñoo ngi sant waa waañu ñëpp, di sant waa koñ bi ñëpp bu baax a baax.
Ok, jërëjëf.
Waaw, defaral musóor gi laa.
Bisimilah, ñu ngi ziar baax, di ziar soxna Ami Lay, di ziar waa waañu Touba HLM gépp. Gis nañ liggéey bi macha allah rafet na. Ñoom moom daanaka seen positif moom kenn mënu koo takk ci liggéey bi, foo ko takk rek weesu na fa. Moom dañ koy bàyyi rek mu wax ñu, daanaka duñ ko laaj sax, mu wax ci liggéey bi ni nga xam ci noonu lañ koy doxale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sunna Xasaayit Ngaye Mekhe, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu waañu HLM, ci turu jëwrin Mara Mbaye, turu Abdou Aziz Lay, sama turu Soxna Ami Lay Baye Laat. Ñu ngi leen nuyu ñun ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, Di am mbégte nag ak kontaante lool ci bis bi. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo jiite bis bi ak ñin ko bokkal ñëpp, lépp luñ ci yéene rek yal nañ sama borom Yàlla may ñu def ci ba def ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp. Fii Touba HLM daal ci waañ wi kontaan nañu lool, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp loo nga xam ne bëgg nañ ko ànd ak yéen rek liggéeyal ko Serigne Touba Seexul Xadim, sama borom Yàlla defal na ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp rek. Ñuy sant nag sunu jëwriñ Serigne Khadim Mbacke référence, di sunu jëwriñ, di sunu cër ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci waañ yi, macha Allah, taxawaayam rafet na ci lool. Bu nu ñemee rek Mbacke moo tax, kon ñu ngi koy sant bu baax. Di leen sant yéen ndaw yi nga xam ne tamit nag yéen lañ fi yabal ngeen ñëw, di xam ne daal lépp loo nga xam ne def nañ ko ci waañ wi daal suñu asaka yéene la. Ñu ngi ñaan nag Yàlla Serigne Touba mi nga xam ne ku mu liggéeyloo jox la loo liggéeyee, Yàlla na nu jox lu leen liggéeyale ba ngeen xam ne liggéeyal nañ leen ci barke Serigne Touba Seexul Xadim.
Jërëjëf yaay booy. Ñoo ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar ñi nga xam ci ñoom lañ fekk ci waañu Touba Ndiop, di sant bu baax feggoog suñu kilifa yi, suñu jëriñ liggéey bi, suñu yaay yi, suñu papa yi. Gis nañ liggéey bi day mel ni waañu yees yi la bokk, nga xam ci ñoom dana ñëw jokk ci liggéey bi. Tey gis nañ Pastef bi moom yaatu na, macha Allah, lépp tawféex na. Naka ngeen taxawoo liggéey bi ba mu agsi fii?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi siyaar di gërëm di sant Serigne Touba mi nu boole, sant sama ñaari waajur, di sant mboolem nag koo xam ne doomi Njóob nga fa tubaar fa kàlla. Gis ngeen waañ wi, kenn desul, ñépp ñëw nañ. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant waa Njóob gépp nag, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Ginnaaw loolu may sant sama doom yi ma jural sama bopp, ma jaaliwuma kenn, yotuma dara, demuma fenn. Mboolem lu dem ci waañ wii, 1 million bu tegal bi dem ci waañ wii, samay doom yi ma jural sama bopp ñoo ko génne jox ma, ni ma yaay defaral ba mu baax, ndax wératuma, mënatumaa dem, mënatumaa dikk. Kon bu ma dee sombi lu mel nii, Yàlla ak ñooma ak waa Njóob gii. May sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaan ànd bii yàlla na yàgg. Mboolem kuy doomi Njóob nag maa ngi lay gërëm, bàyyiwuma kenn. Di gërëm itam waa surne bi nga xam ni ñoo ma doyloo ba yëkkati lii teg ko ci sama loxo, te xam nañ ni fi mu ne mag laa, ku liggéeyatul defatoo dara, soo ñimee dañ laa jàppale. Kon yal na Yàlla yàggal taxawaay yi, dimbali nu, dimbali ñëpp. Waa Ndukure ñii ca fajar ñoo ma yee avant may ndékki, ñëw nañu, ñëw ànd ci liggéey bi, doole def seen doole, def seen alal, def seen lépp, takku. Ñu ngi nii toog, gis ngeen leen, te xam naa ni feek jóguma fi duñ fi jóg. Maa ngi nii sax taxumaa wér lool, damay tëdd sànq ba léegi damaa tëdd génnuma, waaye ñoom ñëpp ñu ngi mobilisé, mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp. Liggéey bi barki démb lañ ñëw commencé liggéey bi, dara sooxewu ci, lépp dara sooxewul, dara dara sooxewul. Waaw, fa tubaar fa kàlla macha Allah, rey nañu ay nag, rey nañuy xar, rey nañuy gëléem, def nañu lépp lu ne, ginaar yéeg yëpp. Bu ngeen ubbee waañ wii di ngeen xam ne waañ wii tubaar fa kàlla macha Allah defar nañ ko ba mu baax. Kon nag yàlla na Yàlla àggale lépp, nu fekke ko ca tal ko, te luñ ci jëf Yàlla buñ ci gis sunu bopp, yàlla nañ ci gis Serigne Touba, yàlla nañ Serigne Touba gis. Jërëjeen jëf.
Amin, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla ngeen yàgg a taxaw liggéey bi. Kon sëñ Lamine,
li nga wax nii dafa am solo. Waaw, ñi ngi ziar mbokki taalibe yëpp, di wax ci turu jëwriñu liggéey bi sëñ Jibi Jaañ ak mboolem waa ahlu xasida Touba Ngaay ak li ko wër yëpp. Muy waañ wi moom sëñ Jibi daa waxoon ne buñ fi ñëwee faw ñu yëkkati fi kaddu, ndax waañu pastos la, pastos boo xam ni danoo xam ni waañ wi mel na ni waañu Soxna Jaara la moom, man nañ koo tudde sax waañu kër Soxna Jaara ngir waaw kay, kon mooy waañu Soxna Jaara, ndax Soxna Roqay Sàll mi am na pastos boo xam ni buñ fi ñëwee barki démb ci fan yii wax na ko wax joo xam ni danoo xam ni kon liggéey Sëñ Tuubaa rek ko ñor, ndax bi am ay jalt jalt amee loo xam ne jëwriñ yëgul, xamuñu nu mu demee, dañoo ñëw sukk ci kanamam, ndax ñun ay taalibe leen, bëgguñu dara, sëriñ bi rek leen bëgg. Bi ñëwee sukk ci kanamam ni ko lu mën a xew bu waañ wi toggul ñu bañ a togg benn waañ, mu daan ne donte nii de joxunu ma dara dinaa togg. Kon dafa xam li ñi ñuy jox xéewal yooyu muy waa ahlu xasida, Sëriñ bi amut ñu gën a rëy jàngkatu xasida yi, ndax ne woon na karaamatu xattu yedd yi, samay karaama mooy sama mbindum loxo, du julli ci géej gi, du biro Ndar, du fenn, xasida yi mooy karaama Sëñ Tuubaa, te sëriñ bi loolu la wax. Leneen loo ci dégg, mag mu baax moo sell màggal ko, nit ñi di ko ci roy, waaye ku baax ki moom lenn la daan defal boppam muy jàng xasida. Te ñii nag dañu woon waa ahlullaahi lan. Beneen bi ci toppit mooy liggéey bu sell bii, danoo am ay jëwrin yu fi ne, ay góor Yàlla, sëñ Maam Cerno Caam mii ak sunu way jur wii, moom it kenn demul mu des. Ay jàmbaar lan yoo xam ni liggéey bi nii leen ko ànd ci biir, ànd ko ci biti. Maam Cerno mii samedi bu jot dañuy ànd ak moom ci tournée yëpp. Te buñ teewee fii mu nekkaat ni takk ndiggam di laxasaayu te waxuñu ko, day mel ne daa am lu des te dara desul, lépp mat na borom daaru. Na nga ko xamee noonu.
Te Maam Thierno kenn mënu koo fay. Gis nga dee bii 4 heures la ñëw. Bi mu egsee, bi mu fëggee, damaa tiit. Ma ni ko kan la? Mu ni ma man a Maam Thierno. Ma ni ko yow xanaa da nga foo fanaan? Mu ni ma maa nga fanaan fële, ndaxte dañ ne woon 11 heures ba nëgë ni ak ndawal yi doog a pare.
Waaw, loolu.
Fekk na bi moom avant muy ñëw, fekk na ñu woo Pape Fall naar ba mu ndawal yi ñu jëndoon yëpp mu fees ko ba defar ba pare ba pare. Bi mu ñëwee dañu ah man de lii jaaxal na ma, waa lii nu nu koy def? Ma ni ko ndawal am na fi, ndax defaru parewaar nanu ko. Dafa mel ni Yàlla moo ni nan ko parewaar, ndax ndawal gi ni mar a mel du ni mel ren. Waaye tubaar fakàll la lépp baax na. Caam, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla.
Waaw kay.
Yàlla na ànd bi yàgg.
Dañuy bàyyi lépp sëriñ bi rek.
Yàlla daayira bi de amuti góor, waaye dafa mel ni am na 100 góor, ndax lu fi 100 góor di def yaa ngi koy def. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Aja waaw, bisimilah. Kon dañuy santaan rek ndi xam ni ñu ngi fii kër Serigne Touba gi, waa ñu nga xam ci waa Njóob ñoo ko amee, ànd ak waa mbokk daayira yi nekk ci koñ bi yëpp, lëkkaloog ñenn ci waa Ngaay jiite. Moom liggéey bi yaatu na lool, yaatu na lool. Gis nañ Pastef bi moom daanaka fi ñu toll nii liggéey bi sori na, wàccaay yeeg lépp ak fi ngeen ci toll, naka ngeen ko taxawee?
Waa, macha Allah, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw ziar si kër sëñ Touba. Bu nee bisub kër bi, bisub xasida nag, ngeen ñëw ci kër sëñ Touba, defe naa ni wàcc ngeen, ndax wax dëgg Yàlla, bu ngeen gisee kër gi ni mu demee nii, ngeen xam ni mbooloo mi fi nekk am nañu Pastef. Te liggéey bi bon, ñoom dañoo mel ni bu ñu sañoon daal, li nga xamante ni moom la moo war ci bisub xasida bi yëpp, ñoom ñoo koy def, ndax boo leen gisee ni ñu mobiliser woo te lépp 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 lépp, bon, koñ bi nga xamante ni ñoom fi la ñu nekk ñoo waral lii lépp. Waaw, ñu leen di sant nag, di leen gërëm. Am nañu équipe boo xam ne si boobu ba léegi 2 weer ak lu topp ñi ngi ci liggéey bi. Waaw, du am nelawatuñu, tëdduñu, lekkuñu, naanuñu, lépp rek pour bis bi, bëgg bis bi jag. Waaw, ñi ngi sant Yàlla suñu borom nag, di sant Serigne Touba mi nga xamante ni moo waral mbir mi. Nga ñëw ci kër sëñ Touba nag, waaw, nekk si ñëw ci cité Xaadim, waaw, nooru daara yi ni nekk fi, ñëpp nekk fi, ñu àndandoo nekk benn, liggéey liggéey bi. Kon nag du ñu def nu dul sant leen yéen ñi ngeen xamante ni boole ngeen ci liggéey sëñ Touba ak sëñ Touba mi ñu boole ci boppam. Ñu ngi sant bu wér a wér a wér a wér, te di ñaan rek Yàlla suñu borom defal ñu ñu yàgg koo fekkee. Waaw, macha Allah rabbi, ñu kontaan nañu.
Amiin, jërë ngeen jëf, sant nañ baax. Soxna Maymuna. Soxna Maymuna Fall, waaw, trésorière. Waaw, gis nañ day mel ni moom it gis nañ ni taxawaayam ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, day mel ni lu ci wàllum dajale addiya yeeg koppar yeeg lépp, day mel ni fa la féete. Naka ngeen ko ànd ak liggéey bi? Ndax lii buñ ko see xam na ni du lu ndaw, xaalis bu takkoo takku moom moo koy def, Pastef beeg yooyu.
Waaw, bu ma delloo julli ci yonent bi, sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, damay ñaan Yàlla ki ma boole ci liggéeyal sëñ Touba, parce que boo sëñ Touba moom bu la boolewul ci boppam, du la boole ci ñi koy liggéeyal, ndax man ngaa liggéey lu ne lu ne lu ne, te boo liggéeyalul sëñ Touba, liggéey boobu day mel ni day naax saay. Kon bu ñu Yàlla boolee ci liggéey sëñ Touba, sëñ Touba moom booleel ñu boppam ci liggéeyam ba ñu toll fii di ko defee ci bërëb bii ñuy wax kër sëñ Touba, ñun dafa mel ni dañ ñoo beral loxo. Journée xasida bi bu ñuy wax man ñun moom dañ ñoo beral loxo, ndax day mbiri sëñ Touba Xaadim Rasool, ñu ñëw ba kër sëñ Touba ñu di ko fi defee. Ñun moom wax dëgg Yàlla RAS rien à signaler, amul dara lu Pastef giñ ci Pastef nag, équipe bi la, équipe bi ñun duñu lim, mais xam nañ ni équipe bi macha Allah, ku ci nekk loo mën di def, loo mën di def rek, da ngay ñaan Yàlla Mu déwén mu gën la koo fulal ndax sëñ Touba.
Jël ngeen moom, jël ngeen
Te sëñ Touba nee nañ bëri ga ci mbarkel la mbartal. Boo puusee mu dem, boo puusul mu dem. Kon puusal. Ñun nag ñoo ngi puus ba gis keneen ku ñuy puus la. Jërëjëf, ñu gën a sant bu baax.
Waaw kay, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax. Bisimilah. Waaw Osé, day mel ni ñu ngi fii ci waañu Jannatul Firdawsi Touba Ngaye jiite. Ñu fekk fi suñu yaay yu baax yi nga xam ci ñoom ñoo féete ci liggéey bi. Day mel ni tamit waañ la woo xam ci waañu yees yi la bokk. Te it ñëw nañ fi gis fi Pastef bu yaatu, macha allah. Suñu yaay yi gis nañ taxawaay beeg liggéey bi ni nga ko ànde. Ñoom moom ku leen xam-xam nañ ci liggéey Serigne Touba ci bisu xasida beeg lu mu mën a doon, mosu ñoo bàyyi, mu ñoo tegg seen tànk ci liggéey Serigne Touba, ndax xam nañ leen ci bu baax a baax. Ñoom léegi day mel dañ koy bàyyi rek mu sànni ci ay kàddu, wax ñu liggéey bi ni nga xam ci noonu lañ ko doxale, ànde ko waa koñ bi yëpp ba mu agsi fii.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Liggéey bi moom, ginnaaw ba ne sant Yàlla, junni ci yonent bi, sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, di sant Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér, di sant waa Ngaay gépp, rawatina waa Ngaay jiite, rawatina waa Jannatul Firdawsi. Ñoo ngi sant kuréel gi nga xam ne ñoo formé lii. Nun daal dañuy wax ni yeex nañ koo def, ndax ay ati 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 ngi nii nu koy def, waaye fii mu ne fii nu tollu tembe même dafa dépassé waa Ngaay. Kon ci biir loolu daal nanu xam ne nun waa Jannatul Firdawsi lépp loo xam ne ñoo ngi koy nisar fii ci kuréelu nu mu tudd xasida yi, ci kuréelu xasida bi takku nanu ba wow koŋ, lépp lu nga xam ne ñoo ngi koy def dinañ ko bokk ak ñoom ba mu jeex tàkk. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, te xam ne Ngaay moom ca kaw ca kanam rek. Lépp loo xam ne nag ñoo ngi koy def, ñun waa Jannatul Firdawsi taxaw nanu pour jàppale leen ci yëpp fànn. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Kon nag li ci des ma jox ko soxna Ayda Sylla mi topp ci man di deuxième jëwriñ, mu wax li ci des.
Kon soxna Ayda, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Béydee nag maa ngi sant Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm xéwal, di ñaan bis bi luñ ci def bu déwénee Yàlla na nu man lu kaw suñu njort. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, képp koo xam ne teew nga fi def ci sa alal, ya li nga dese Yàlla bu ci ordonnance génn. Nun Sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal, moom la ñu am, amuñu kenn ku du Sëñ Tuubaa, te liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo fi des ci liggéey. Kon mboolem loo xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bii te mu jëm ci mbirum Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa, sunu ca la ñuy def sunu ñaq. Ñoo ngi fas yéene bisub tey bii la ñuy tàmbaliwaat di ñaan Yàlla li jëm déwén bu nu fi dajawaatee dina kawe sunu njort. Ku ñëw fii di nga fi gis xar yeeg bëy yeeg gileem yi ñu yeew ko bu ko Yàlla dogalee. Noo ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal mboolem ku bokk ci daayira bi nag, di bo Ngaay gépp, mboolem ku ci bokk, ndax ñun ku ne ni jox nu rek noo koy yàggal. Ay taalibe lañ yoo xam ne xaaruñu dara. Heure bu ñu taxawee fii ni dañu joxe nangam, ñëpp ay joxe, xaaruñu dara, amuñu werante, amuñu leen lu ñuy def. Kenn koo gis gis nga moroomam, kenn du wax ci sa ginnaaw moroom, te sëñ Touba rek tax. Sëñ Touba la ñuy liggéeyal, gëm nañ ko, mboolem lu ñuy def rek sëñ Touba tax. Ñoo ngi leen di ñaanal yéen sunu xasida bi, lu ngeen man bu déwénee Yàlla na ngeen man lu ko ëpp. Yàlla na moom xasida moom damaa dégg sama maam Seydou ci bandam mu ni képp koo xam ne yaa ngi koy jàng doo yem ak ko jàngul. Képp ku ko def ab dolli ci jibaam di waaxu nga topp ci moom, ma nga lay jariñ yow mi topp ci moom te yëgoo ko. Kon loolu lu am solo la. Kon ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm xéewal, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Ku fi teew ren bu déwénee Yàlla na nga fi teew, te teew feek sa wér ak sa wërsëg ak sa xéewal ku dul jeex.
Baax nag sëñ Jibi Jaañ ak sëñ Xaadim ñi nga xam ne ñoo ŋànk kuréel gi, di ci boole mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk Ngaay ak li ko wër. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Lu nu man ren bu déwénee Yàlla na nu man lu ko ëpp. Wasalaam.
Jërëjëf jëwriñ Bona, di ziar Pape Louis ak ñi nga xam ci fekk na leen ci waañ wi yëpp, suñ jëwriñ yeeg mbokki soxna yeeg ñëpp rek. Gis nañ liggéey bi Pastef bi mu àndal, macha allah. Kon daanaka du guddal, dañ leen di bàyyi rek ñu sànni ay kàddu jëmale ci liggéey bi xam ci moom lañ àndee ñoom taxaw ko ba mu agsi fii ci añi bisu xasida bi ci waañu Pastef bi nga xam ci fi leen féete ñoom. Kon bismillah.
Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi santaat Serigne bi bu baax a baax a baax. Waaw, di bëgg lool ci question yi nga xam laaj nga ñu ko ci liggéey bi, organisation bi ni demee. Waañ bi nag mooy zone 1, muy Mbambara, muy waañ bi nga xam moom lañ njëkk a Tànn ci journée bi moom ni nga ko fekkee nii rek noonu la demee. Da nga fekk juste ñu yóbbu añ yi di waañ boo xamante ne nag koñ bi dañ ko bokkal di mag ñi ak ndaw ñi ak góor ñi, jigéen ñi, ku ci nekk dugal ci sa loxo. Daanaka ñoom ànde nañu ko àndin boo xamante ni wax dëgg Yàlla moo mën a tax tey ñu mën a réaliser tool nii jëf jën fi dajale, ànde ko ak li nga xamante ni moom la ñu waa journée bi jox, te lépp ak mbirum Serigne Touba mu yaatu lool. Wax dëgg Yàlla sax fu mu yeggul woon ci tàmbali ñu amoon ci tiit, waaye mbirum Serigne Touba moo demee noo xamante ni moom waxtu woo ci dugalee sa loxo muy dëgg. Li Sëñ Abdou Lahad wax rek ne pas-pas bu duggoo loo ci def muy dëgg, loolu la fekk ba tax ñu sant ci sëriñ bi nag bu baax a baax a baax, ànd kook ni ma la ko waxee sunu mbokk taalibe yi ak mboolem ñi nekk ci koñ bi, ci murit, tijaan, xaadar, laayeen, ñëpp ñu mobiliser wu créer groupe WhatsApp di ci envoyé seen i jëf ba réaliser lii ñu def. Mu mel ni boobu ak léegi boo dee déglu sax da ngay gis ni dañuy wax ne dañ ko yéex a def, dañu bëgg tey bala ñu fay jóge dajalewaat ñëpp, ñu amaat beneen engagement bu jëm déwén ngir kenn ku ci nekk mën yéene ji nga am ci bis bi mën di ko jëfe. Waaw, loolu daal lañ ci santewaat sëriñ bi ci njalbeen. Waaw.
Waaw, sant nañ bu baax a baax. Day mel ni daanaka tënk lépp rek ci kàddu yooyu nga xam te ni wax na koñ bi ni nga xam ñi nga am ne ànd nañu ñoom liggéey bi ak jëf ji ni nga xam te ni noonu lañ ko àndee di ko jëf. Kon dañuy sant rek, daanaka duñ guddal, bu ko defee ñu ngi liggéey bi rek. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan. Waaw, bisimilah. Day mel ni ñu ngi fii ci waañu Touba Kawsara, Kawsara Fall. Ñu fekk fi sunu yaay Fall yi nga xam ci moom ban takkatoo ngir bis bi yàgg na lool. Gis nañ fi Pastef bi ñu ànd ak sunu yaay Faat Diop jëli mu ànd ak waa koñ bi yëpp, yaay Fall yeeg baay Fall yi ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Fekk nañ ko sax mu yenu bay bëgg a yóbbu ay añam, ndax ñoom seen Pastef moom foo ko takk rek weesu na fa. Liggéey bi ni ngeen ko doxale ak fi ngeen toll nii, looñ ci mën a wax?
Man kay mënatuma wax dara ndax kontaan. Di sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëfatee Serigne Modou Awa Balla Mbacké. Xanaa di am contentement bu baax a baax, di gërëm waa axlu xasida yëpp, di gërëm Baye Fall yi, di gërëm waa Kawsara. Xanaa nag takkuwaat rek, takku jóg rek jëm déwén. Yàlla nañ ko fekkee tatal ko. Ñoo ngi waajal déwén. Fi mu ne pare nañu, déwén nañuy waajal 2023. Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Lépp lu nu ragal Yàlla buñ ko gis ci barke xasida yi, ci barke alxuraanul karim. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, moom day mel ni mënewul wax sax, moom jëf la gën a mane. Comme ni nga ko waxee rek, pare nañ fi dool ren, pare na jëm déwén. Kon dañuy sant rek sëriñ bi dafa leen tawféex ba lu ngeen ci yéene ngeen dajal seen lu kawe seen njoor. Jërë ngeen jëf. Aja. Waaw, mbégte mi, waaw, mbégte mi.
Waaw, loolu fees na. Pa Diop. Yaa ngi ci vidéo yi kon.
Ñu ngi ziar baax, fekk na leen ngeen yàq ak yooyu noonu. Ñu ngi tuub ci jot amul, waaye gis nañ liggéey bi, waañ wi, Pastef bi ni ngeen ko àndee ak mbokki taalibe yi.
Day mel ni waañu yees la ci liggéey bi, waaye Pastef bi macha Allah foo ko takk weesu na ko. Naka ngeen taxawale liggéey bi ba mu agsi fii?
Waaw, di santaat sëriñ bi rek, ndax li tax ñu gën a santaat sëriñ bi mooy lii ni yombul. Lu toll ni bisub alxuraan, bisub xasida, nu koy waaj fii ci Ngaay, nu ànd ko waa kuréel xasida, ànd ko sunu kilifa, sunu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Amsa ak Sëriñ Muntaxa Basiiru. Ginnaaw du ñu sante bu baax a baax, ñu ngi jottale sunu nuyoo di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu tànn wér, di ko siyaar bu baax a baax, di siyaar Sëriñ Amsa mi nga xamante moom mooy borom bis bi, di ko ñaan moom tam mu yàgg fi daal, mu yàgg fi loolu tànn wér, di ko ñaan ahlu xasida gépp. Maam rafetlu waañ wi nga xam ne ci ni ginnaaw ren jii bi ñu ko tàmbalee fii ci Touba Mbambara, di amaat mbégte bi nga xam tey jii nii ñu ngi ko ànd ak mbooloo yi, ànd ko ak mbokki taalibe yi, di ko liggéey liggéey bu am solo, nga xam daanaka koo ci xool maam ci jëmmam te Pastef gi muy am ak yéene gi muy am ci biir liggéey bi rek daanaka lay doy waar lool. Waaye loolu lépp rek dañ koy teg ci sëriñ bi te xam ne sëriñ bi képp la. Ba tax na daanaka daal ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax bis bi, di ñaan nag sëriñ bi dafa nu tawfeex baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf.